Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Bu ko defee, ginnaaw sant Yàlla, julli ci sang bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla sutura su sax dàkk, di amat mbégte ci jataay bii ñuy faral di amal ci Promenade des Élus. Mu mel ni yegg si nañ ci xëy na émission yu mujj yi. Di ñaan Yàlla ak di ko dollee sant ci kartanal gim ñu kartanal, tawfiq gim ñu tawfiqalal ba ñu mën a yegsi ba fii. Kon Yàlla nañ ko romb te weer wi nga xam ne mën nañ ni gën ngaa bari ñaari fan moo ci des. Yal na Yàlla nangul ñu ko ci doore sang bi alayhi salaatu wasalaam, te mbooleem lum ñu ci digal ci ak jaamu Yàlla te ñu def ko, mbooleem imperfection yi ci nekk rek, Yàlla na ko parfaire ci dooley sang bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax une œuvre humaine n'est jamais parfaite. Nit jëfam munta mat. Loolu tax suñ Boroom subhaanahu wa taala boole ñoo sang bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ni moom mat, bépp imperfection bu nekk ci suñ jëf rek mu mottali ko. Loolu moo waral innama bu'ithtu li utammima makaarima al axlaaq, innama bu'ithtu li utammima makaarima al axlaaq. Kon ñàkk a matadik doomu aadama wala matadik doomu aadama dafay feeñ ci léppam, ba tax na ndimbalu suñ boroom rekk moo mën a tax nit la muy def mu am ca gain de cause ci côté bu mu ci mën di doon nag. Xam naa tomb bi ñu fas yéene waxtaane tey mooy le grand maudit. Xam naa bari na lool apparition ci émission yi, waaye ni Yàlla yi defee léeg-léeg lu baax foo koy waxe munoo bañ a laal kay interagir pour yàq ko. Iblis interagir gi muy interagir ci yenn yi di ca def lam cay def, kooka mënee su ko bañ a wax. Waaye tey nag ci beneen facette ñu bàyyi xel ni ndekete Iblis c'est un instituteur. Waaw, c'est un instituteur. Waaye xam nga dañuy faral di jàngale ni bul nekk comme lampe, mooy lumière yi, ndax moment bi nga xam ne mi ngi jariñ nit ñi, mi ngi lakk boppam, te kooku musiba la. Waaw, musiba la. Waxoon nañ ko ci bind biñ doon jàngatee la sagesse, mu di xikma. Yàlla dafa def xikma ki ko yore autocritique lay njëkk a def, maanaam dafay appliquer dicton bi tubaab di wax ni Charité bien ordonnée commence par soi-même. Waaw, bay ci sa wewu tànk. Kooku dafay jariñoo xam-xamam ba pare doog ko propager. Waaw, donc dafay jóge ci moom jëm ci keneen. Waaye bu ca loolu amul, li dal Grand Maudit mën na ko dal. Waaw, un instituteur perdant koo xam ni malgré c'est un instituteur, mais il n'a pas pu bénéficier de ce qu'il fait, de ce qu'il enseigne. Ça, c'est catastrophique. Mi ngi jàngale, mais nag jàngalul ñëpp aussi. Waaw, jàngalul ñëpp, parce que pour nga mën a inscrire ci école Grand Maudit, ci école am, il faut nga dem ba au moins nga am bac wala sax nga am licence ba pare doo ko mën a dugg école am. Sinon dina yàq base bi, dina yàq base bi, dafa yàq base bi, te base bi bu yàqoo rek musiba am na. Kon noonu la demee. Il a une école boo xamee ni si nii c'est pour recruter les gens qui sont accédés wala ñi nga xam ne ils ont obtenu le diplôme de licence wala master. Ok, bu ko defee nag ñooñu lay éduquer. Waaw, mais quelle façon d'éducation? Ah, c'est une question à poser. Ban façon éducation la leen di defal? Boobu tamit lu mat a bàyyi xel la. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekkoon un éducateur de modèle, maanaam ci ay feewam ci ngay sukkandiku pour baax. Fee yi nag waxa ci gën a néew, waxa ci gën a néew. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam fépp fu mu mas a teg tànkam, lépp lu mu mas a def nga gis ko mu def ko, donte waxul, kooku enseignement la boo xam ni bu ko nit toppee yegg fam jëm. Léppam nag, xarakaatuhu wa sakanaatuhu kaanat madrasatan, maanaam madrasa boo xam ne madrasa sax day tuuti, jamia boo xam ne lépp lu mu def boo ko toppee naam nga génne xususiyaat yi, maanaam li ko suñ borom jagleel nga xam ni c'est des spécificités. Personne n'a le droit d'interagir ci loolu noonu. Amul keneen ko am droit dugg ci yooyu noonu parce que vue am la personnel, yëfam la. Loolu tamit dafa mat a bàyyi xel. Mais lépp lu mu def loo xamee ni si ni pour communauté bi la, boo ko royee jariñu ba ilaa yawmi diin. Noonu la meloon. Kon positivité boobu ci action yooyu mu doon def, ah, am na koo xam ne il faut mu ñëw di def aussi moom it. Waaye ndax la muy def baax na, kooku la ñu war a waxtaane. Ndax alayhi salaatu wasalaam, ci boo demee ci ulama ul mustalax, ñi nga xam ne ñoom ñoo yore authentification des traditions prophétiques, science xam-xam bi koy jàngale muy ilmul mustalax, dañuy wax ni sunna ci ñett yi lay taxawee. Sunna mënees na koo jële ci loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ni nañ ko def. Kooku la shakka wala rayba fii annahu sunnatun min indi nabi alayhi salaatu wasalaam. Wala loo xam ne daf ko jëf, yaa ngi toog nii mu jëf ko. Bu ma ne yaa ngi toog nii nag, saxaaba yi ñoo ko fekkee. Bu ko defee maanaa transition di am, transition ci xadis yi, riwaayatul xadis, transition di am, an diw, an diw, an diw, ana yooyu ñu doon jàng bi ñu jàng ilmu mustalah, an diw, an diw. Bu ko defee nag ñu xool Scène bi, scène de transition bi, ba xam am na ci koo xamee ni si nii wóolu nañ ko wala déet, parce que critères yi ñu doon jëlee xadis mooy critères yi nga xam ne nit ki dafay nekk ku wóor. Waaye duñ jël mel ne Aboubacar rek nga xam ne fële la jóge, kenn xamul lu mu doon, xëy na wóoluwuñ ko rek mu bokk ci chaîne de transmission bi. Déedéet, chaîne de transmission bi dafay nekk loo xam ne ñëpp dañuy nekk des fidèles ñoo xam ne ñii sont tellement loyaux, duñu commettre benn faute concernant la prédication wala ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku nag ngëm la, c'est la foi. Bu ko defee ñu def transmission boobu, kenn ku ci nekk xool, ñu jëlee ko ci kii, jëlee ko ci kii, jëlee ko ci kii, ba mu yegg ci, ba mu yegsi ci ñun. Waaw, donte nag ñu baree bari sont interajoutés yenn yoo xam ne bokkul ci xadis, mu bari lool. Waaye bu boobaa yeneen pexe dafay am. Bu boobaa dañuy dem ci ñi xam dëgg, ñu xamal ñu xadis sàngam mooy xadis sàngam, ndax wér na wala wér, ndax xadis yu wérlu yi bari na, xadis yu wér yi bari na, da ngay dem léegi ba jaxasoo, doo xam loo ci jàpp. Te boo agrégé wul ci xam-xamu mustalax, muy xam-xam boobu ma la wax nga xam ne mooy saytu wàllum authentification ci tradition yi, kooku pour maîtriser ko yombul. Il faut nga dem ba détenir titre xaafiz. Xaafiz bari na waroom xam-xam yoo xam bu ñu tudd seen tur dañu naan xaafiz la woon. Bokkul nag xaafizul Quran, ok, bokkul, mais xaafiz ngay doon. Nu kuñ doon xaafiz Ibnu Rajab al Hanbali, yaakaar naa xaafiz al Asqalaani ak imam Buxaari, ñëpp ay xaafiz lañu woon. Imam Muslim, Tirmidi, mooy ulamaul xadis, ñooñu ni ko ñëpp xamee. Kon bu ko defee loolu mooy fi'l. Al qawlu bu dee xadis yi mooy al qawlu. Al fi'l mooy da nga gis yonent bi jëf ko, moom nga toxal ko. Li ci des mooy taqrir. Taqrir mooy nga fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu toog ci jataay, nga ñëw def benn mbir, mais bi nga ko defee non seulement weddiwu la, waaye daf la ca bàyyi. Ci ñetti critères yi ci lañu considérer que ni ñett yii ku ci indi lu leer naññ dañuy nangu ni sunna la. Ku ci indi lu leer naññ dañuy nangu ni lii sunna la. Waaw, kon noonu lañ doon jëlee loo xam ni waxu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee kon enseignement par modèle mi ngi noonu. Nga gis ni sang bi alayhi salaatu wasalaam noonu doon jàngale, di jàngal saxaaba yi de façon plus élargie, ndax xam na ni ñu ngi ñëw, xam na ni ñu ngi ñëw. Kon foofu dafay mel ni loyauté ak fidélité, sincérité mooy tax lu baree baree bari ñu mën cee jot ca nañ ca war a jote. Sinon rek ñu jote noona, ñu jote ko ci anam boo xam ne anam bu doy waar la, te bu boobaa jafe-jafe day am. Moo tax comme xadis yi bari na, wax ji bari na, kenn ku ci nekk bu sa moroom waxee nga ni xadis bi wér na, bi xadis bi wérut, nangam nangam, lu nekk nga dugg ca. Waaye lu yomba régler la, lu yomba régler la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxam du juuyoo ak alquranul karim. Loolu wax nañ ko fi yaakaar naa plusieurs fois. Waxam du juyoo ak alquranul karim, alquran du juyoo ak waxam, ndax lim fi nekk lépp alquran la doon leeral. Xadis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas a def min al bidaaya ila nihaaya maa jaat illa tafsira hada al quran al karim wa tawila, dafay leeral di tawil, ndax jàngoon nañ ko ci ulumul quran.
La science du Coran, jàngoon nañ fi ni xadis ñett yi lay ñëwee: taakiidan wa tafsiran wa tafsilan. Dafay ñëw ngir confirmer ce que le Coran a dit wala détailler ce que Coran a dit aussi. Li alxuraan ñëw wax ko de façon subtile, de façon globale, dafay ñëw détailler ko, leeral ko ba mu gën a leer, wala mu ñëw tafsiran, ñëw interpréter li alxuraan di wax. Kon waxam musta génn alxuraan. Waaye léegi nag mu nekk balance boo xam ni bu la xadis jaaxale, teg ko ci balance booba. Ah, bu la jaaxalee, teg ko ci balance bi. Waaye day fekk nag nga am benn maîtrise minimum sax ci alxuraanul karim. Waaw, waaye bu fekkee da nga yem ci texte bi rek, ah, pour nga mën a peese du yomb. Kon la cay nekk pexe mooy nga seeti koo xam ne xëy na mën na koo peese, ngeen waxtaan ca, trouver ca consensus, bu ko defee mu mën a am njëriñ. Waaw, waaye du ko jug rek mën a def maanaam muwazana boobu. Kooku tamit beneen mbir la, ndax li apparent ak li nga xam ni dafa xaw a nëbbutu, kooku yu élément yooyu yépp dafay daje pour nga am benn réponse bu satisfaisante. Waaw, loolu nag moo ci nekk, loolu nag moo ciy nekk. Bu ko defee kon ñu gën a bàyyi xel ci loolu. Comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga ca côté bële di jariñu di jariñe, Grand Mody jug nekk ci côté bi, nekk un instituteur perdant moom, ndax jaral na ko ko, moo ko déclaré, ne woon na Yàlla lii duma ci wéet. Léegi nag ñi nga xam ni inscrire nañ ci école Grand Mody, ñooñu ni leen Iblis di jàngale ak ñoom ni ñuy jànge ak ni ñu war a jànge feneen bokkul. Enseignement de contraire la ñuy def. Il contredire le Grand Mody vis-à-vis de ses actions. Action bu mu def ba tax na mu dugal ko ci maana benn impasse bu kenn xamul, ñoom dañuy dévier point boobu. Kon déviation la, ndax maanaam apprendre par des erreurs. Te bi ci ëpp doole te mu concerné ñëpp, mën naa ni la les élus et de même que le commun, qui est la partie plus intégrante peut-être, wala un peu intégrante, qui est la partie un peu intégrante, parce que mi ngi noonu, ñoom ñoo ci gën di bénéficier, ñoo ci gën a bénéficier, ndax it xam nañ li xew am wala bokk am na luñ xam ci li xew. Erreur bu ñu def lu mu tuuti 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 tuuti, mën nañoo intégrer école bi ci beneen façon. Te bu ñu intégrer école bi ci beneen façon bu bokkul ak enseignement de déviation bii ñu jël, problème day am. Waxtu woo ko poursuivre, sa problème commencé na. Mais loolu benn mbir rek ngay mën a def: dugg ci école am di wéy ci ay waawam, mooy nga commettre erreur bi mu commettre woon. Erreur bi mu commettre, boo ko commettre rek, dugg nga ci école am, te léegi désormais fidèle nga, da ngay nekk ku sincère ci école am, te li muy def moom ngay def. Bu ko defee da ngay bàyyi enseignement bi ñu njëkk a wax, muy enseignement par contraire. Lépp lu mu def nga juyoog moom def leneen. Ndax bokk na ci faute yi nga xam ne moo dégradé Iblis, al amn min makrillah. Dañuy wax kibr, dañuy wax rëy geeg nangam nangam, arrogance beeg, mais loolu dafa am lu ko jiitu, dafa am lu ko jiitu. Parce que nit mënut a jékki-jékki rek rëy nii. Non, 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 non. Ñaare ñaare Nit buy def dara, bu defee étude des lieux ba xam ni amul lu fay gaañe, ci la cay doog a dugg. Bu fekkee ci ab lieu la koy defee, bu fekkee ci nit la koy defal, mu def étude de personne. Xaw ma nu ñu koy tuddeete sax, am na baat bu gën a approprié, dama jàppatul. Waaw kay, lu mu ci mën di doon, nit ki da nga koy seet ba noppi ba xam yow boo duggee lii lu la ciy fekk nangam. Waaye boo seetloo Iblis, li tax mu jékki-jékki rëy, donc commencé wul foofu. Fi mu commencé mooy dafa jàpp ni suñ boroom teg na ko foo xam ne quelle que soit la situation du ko fa wàccee. Kon loolu moo tudd al amnu min makrillah, maanaam wóolu Yàlla wala bokk teg Yàlla ci logique, ci sa logique yow. Par l'illogique de sa logique divine. Sa logique est tellement illogique. Maanaa logique bu leer la yore moom, waaye logique am illogique la ci ñun, logique gul ci ñun. Waaw, parce que wax na ko, laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar huwa latiful xabir. Kenn du ko xam. Bu ñu nee absaar nag lépp dugg na, bët du ko daj, kooku moo ci gën a maanaam élémentaire. Xol loo xejj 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 xejj, buur ba yà làq la yëf, noonu la ko waykat ba waxee woon, maam Moussa, Yàlla Yàlla fayal na ko. Beneen ba ca dolliku mooy ruux ak lépp a ci yem, munoo peeg ci moom dara, ndax innahu axaata bi kulli shay'in ilman wa qad axaata allahu bi kulli shay'in ilman. Te yow nag walam tuxit bihi xubran, walam tuxit bihi xubran. Ok, xamuloo dara te moo xam lépp, dara xamuñu ko, lépp Yàllaa ko xam. Kon logique bi muy doxee moom moo ko xam. Kon bu ko defee, le grand maudit s'est trompé, dafa trompé wu ci buur bi subhanahu wa taala, ndax jam na ba jàpp ni ak lu mën di xewati Yàlla du ko dégradé. Fekk na lettre de démission moom ñu ngi koy bind te yëgu ko. Xam nga léeg-léeg mu am ci société bi, da ngay gis ci couple yi, ngeen bal ma, ñaar ñu nekk, léeg-léeg kenn ki, moo xam góor gi la moo xam jigéen gi, sonn ci couple bi lool lool lool. Effort bu ci am moo koy def, mooy def effort yi. Lii tax diggante bi la tax yépp moo koy taxawee, mooy œuvrer à ce que relation bi nekk une bonne relation, que ça soit muy ki ngay labat, waxuma nag seen yii ngeen di def, ki ngay labat pour bëgg koo takk wala sax ki nga takk ba noppi, mu ñaari étape yooyu moo tax may wax. Waaye yeneen yi moom daanaka ni comme caaxaan la, caaxaan moom deesu ci dugal dëgg. Caaxaan deesu ci dugal dëgg. Am na ci ànd yoo xam jëmul fenn moom, te ànd di wëreelu nii rek, nii ñu ànd di wëreelu rek, waaw, ba fu yoon wa yam ngeen yem fa. Loolu moom taxul may wax. Waaye yi nga xam ne am na objectif, waaw, wala sax mu yegg ci fiançailles, nga xam ne ci lu diine nangu nag, ci lu diine nangu, ndax diine am na lu la àppal ci ni moom ngay xaar, moom ngay nekk ak soxna si pour mën koo takk. Am na kooku duma ci dugg, ndax jurisconsulte yi ñoom ñoo ko xam, kooku seen xam-xam la, xam-xamu fiqh, waaw, nañu ko moom, ñu bàyyi ko ak ñoom. Waaye yooyu waxuñu ko. Li ñuy wax rek mooy ñi nga xam ne fulla moo leen tax a jóg. Nga gis ni couple bi parfois jigéen bi moo ci sonn lool, te moo ci ëpp nag, moo ci ëpp. Góor ñi, ah, seeni wax neexu la wax de, doy na waar de, jéggi nañ dayo de. Wàññi leen waay, wàññi leen, ndax it doy na waar. Waaw, dañoo mën a tooñ, ñooy tooñ chaque jour. Man nag loolu laa wax, man Te duma waxaat leneen de, yéenay tooñ. Ok, xam naa ni képp ku ma faralul it naa góor ñëpp daan ma mere, waaye loolu mooy li ma wax, moom laa wax nag man. Sama point de vue la, moom laa wax, yéenay tooñ te tooñ baaxul. Nañu dimbali jigéen ñi, nañ leen dimbali ndax sang bi alayhi salaatu wasalaam, nañ leen dimbali ndax sang bi alayhi salaatu wasalaam. Xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrun li ahli. Nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. Te njaboot, soxna dugg na, doom dugg na, yaay dugg na, baay dugg na, lépp dugg na, dara génnul. Te man maa gën ci sama njaboot. Loolu bu ko waxoon rek ñu dégg ko, bu ko defee nga ni alhamdulilah, waaye da koo jëfee nu gis ko, mu woon ko àdduna bi yépp. Bu dul woon ak moom jigéen ne njëkk a torox, góor doog cee tegu. Xam nga moo dimbali ñëpp, waaye bu dul woon ak moom jigéen ne njëkk a torox. Moom jigéen moom ca kon ci torox yu njëkk ya lay torox. Ndax ku ne jàng na histoire romain yeeg indien yeeg niñ doon considérer jigéen ci en état peut-être xëy na de grossesse wala ci seen cycle menstruel yeeg nañ leen daan. Loolu jàng nañ ko ci daara ji. Waaw, traitement boobu nga xam ne traitement wu animaux yi la noonu, loolu moo fi amoon ci ayumsikuhu ala huunin ji am yadussuhu fi turab. Kooku duñ ci guddal, waaye luñ jàng la, luñ xam la. Moo tax kon nañu bàyyi xel jigéen ndax sang bi alayhi salaatu wasalaam ni mu yore woon këram ak ni mu dimbalee woon jigéen. Ba ci xijjatul wadaa bi, wax ja lu mu xat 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 xat, dénkaane na góor ni mu war a yore jigéen. Waaw, muy nag xutba bu ma neex boo xam ne ñaare ñaare mënumaa wax ci thème yu mel ni te laaluma ko. Xutba bu ma neex lool, Yàlla xam na ko, te yaakaar naa neex na ñépp ngir tàggoo bi ak élément yi ci figuré, nga xam ni yépp buñ ko toppee dund gi jag ba faw, buñ ko toppul dund gi yàqu ba faw. Loolu moo am. Waaw, mu ni fa innahunna indakum awaan laa yamlikna li anfusihinna shay. Comme ñoom amuñu dara, dañoo faible ci seen côté, waaye dimbali leen leen. Kon genre couple yooyu da ngay gis ni kenn ki mooy yor lépp, di maslaak, di négocier, lu mu dugg ci. Mais gis nga kooku, shahid bi ma ci bëggoon a jël, gis nga kooku léeg-léeg mu nekk ku góor kii, léeg-léeg mu nekk ku jigéen kii. Gis nga bu fippee, jékki-jékki fipp, ndax keneen ki, beneen partenaire bi dafay jàpp ni kii daf koo munta bàyyi, moo tax muy def effort yi muy def nii. Waaye gis nga bu jekki ba jekkee fipp ni bàyyi na, kooku kenn mënatu ko indi ci kaw suuf. Ngeen baal ma ci exemple bi, waaye dañuy jàngale. Iblis loolu la njortoon ci Yàlla, jàpp ni Yàlla moom ak lu mën di xew mënatu koo génne ci yërmandeem. Waaye ay ba bis ba muy génn, ndax Yàlla li nga koy defal, astaghfirullah, ndax Yàlla kenn defalu ko dara. Li ngay def di ko defal sa bopp, jàpp ni Yàlla nga koy defal, non seulement yow doo ci dara, non seulement yow mi nga xam ni jàpp nga ni yaay def, mais defoo. Moo tax je vais poser une question pour xam ndax Yàlla suñ jëf yi actionnaire la ci wala propriétaire la ci. Waaw, da ngay gis benn société, ñun la diw sàngam actionnaire la, bon, il a une part de la société, wala mu nekk le propriétaire de la société. Bon, société d'action humaine, suñ boroom lan la ca? C'est une question. Xam naa dinaa ubbi perspective bi pour ñeneen, waaye je vais y répondre man moi-même, dinaa def sama réponse bopp. Ndax li ma jàpp mooy Yàlla ci suñu société du ci actionnaire, waaye propriétaire la ci, mooy propriétaire bi. Ndax moment bi ngay julli wala ngay jàng alxuraan wala ngay def lu mu mën di doon ci xeetu jaamu Yàlla, moo xam liggéey la, moo xam jàngale, lu mu mën di doon ci jaamu Yàlla, kooku participation bi mu ci def Excuse-moi sax du terme, parce que boo nee participation day mel ni am na keneen ku participer, te nit participer wul dara nag. En réalité nit deful dara. Xel ma muy jànge, xel ma muy liggéeye, tànk yam koy defee, loxo yam koy defee, bët ya, lépp amul benn volonté wala boog benn décision bu ci nit jël. Lépp suñu borom subhanahu wa taala. Kon moom du actionnaire, mooy le grand propriétaire. Kon léegi nag kooku boo koy liggéeyal ngay da ngay jaamu Yàlla wala da ci façon boo ko mën di defee, waay waay bul naagu, bul naagu mukk. Alquran nee na afa aminu makra allah fala yaamanu makra allah illa alqawmu alxaasiruun. Moo ndax dañoo wóolu, moo dañoo jàpp, ndax dañoo jàpp sécurité ci mbiru Yàlla, na pexe Yàlla, maanaam ci ni muy dérouler ay mbiram. Gis nga waxtu woo jàppee ni peek nga mbirum Yàlla subhanahu wa taala pour xam ko, du lu ñuy peeg, lu ndaw nit mënu ko cee peeg. Moo tax waxtu woo jàppee ni yaa gën ñëpp, wala li ngay jaamu Yàlla bari na, li ngay def lu baax bari na, dem ba yëg ci sa bopp, waxtu woo yëgee sa bopp suñu borom génn na. Te li nekk ci yow, nekk ci sa intérieur, kooku sa allié la. Waaye ki génn ba taxawee ne ah, kooku mën naa nekk, mën naa nekk contre yow de. Waaw, mën na nekk contre yow. Moo tax lépp lu ñuy def nañ ci bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala, xam ne moom mooy kiy def. Yow robot programmé nga rek, robot programmé nga rek. Te loolu nag ñi mu gën a concerné mooy ñi ma tudd sànq, la particule intégrante, les enfants gâtés du ciel. C'est des robots programmés. Li ñuy def daanaka ni amu ci lenn loo xam ne seen volonté bopp la. Bien que volonté moo ko jur ak persévérance ak détermination, waaye dafay am foo xam ne bu fa yeggee, waaw, ndax it nag ñi xam rek xam nañ. Secte islamique yooyu doon jàngale di werante werante bu baree bari, waaye ci al insaanu musayyarun aw muxayyar, al insaan musayyar aw muxayyar. Est-ce que nit ki il est commandé, dañ koy commandé wala dañ koo bàyyi muy œuvrer selon maanaam jëmmi boppam wala déet? Muy waxtaan woo xam ne, débat boo xam ne depuis xëy na des années bi secte yi juddoo ba léegi nit ñaa ngi ci. Chiite yi jaar fii, xaarijit yi jaar fii, sunnit yi jaar fii, rafidiyuuna yi jaar fii, kenn ku ci nekk insaan muxayyar, insaan musayyar, nangam nangam. Nit amul benn kii ci li muy def, amu ci benn responsabilité. Ñii ni l'homme il est responsable de ce qu'il fait, ñii ni amu ci benn responsabilité. Wax ji ni kur kur, te ñaar yëpp dëgg la. En réalité ñaar yëpp dëgg la, ñaar yëpp dëgg la, ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg. Nga xam ne nag c'est une vérité cachée boo xam ne peut-être xëy na boo ko munte leeral rek mënoo koo leeral, waaye li wér te wër mooy ñaar yëpp dëgg la. Moo tax kon Iblis ni mu jàngalee mooy naagu na ci ñi yërmande Yàlla. Kooku mu jàngal ci nit ñi njàngale mu kawe moo xam ne ci ñi dugg ci école am laa wax, waaw, ñi inscrit ci école am. Kay ñu bàyyi xel loolu.
Nan lañ inscrire ci école am, waxoon nañ ko. Du inscription boo xam da ngay dugg rek lu mu wax nga ni waaw, déedéet, da ngay dugg toog di xool. Waaw, ndax ki la inscrire loo avant ngay ñëw xamal na la école bi ngay inscrire ban école la, aussi xamal na la bu njàngee ba pare cours magistral bi bu ñu ko defee ba noppi, ce que tu vas prendre aussi ce que tu vas laisser, li ngay jël ak li ngay bàyyi, xamal na lépp, jàngal na lépp. Donc kon doo ñëw rek. École bi dafa am beneen inscription bu ko jiitu boo xam ne foofa buñ la defalee briefing, boo ñëwee di nga xam école bi lan ngay jël, lan ngay noté ak li nga dul noté. Boo demee kër ga, li ngay exercice yi ngay def, lan ngay jël ak lan ngay bàyyi. Kon présélection la, école la boo xam ni présélection bi dañ koy def ba noppi nga doog a dem inscrire. Waaw, léegi nag kay defal présélection boobu noonu wax na li ngay jàng ak li ngay bàyyi. Moo tax kon étudiants yi nekk ci école boobu, étudiants yi xam nañ bu baax prof bi bu ñëwee. Waaw, Iblis laanatullahi alayhi, le grand prof bu ñëwee lim jàngale, après ñu xool. Waaw, mu ñëw ak arrogance bi nag. Waaw, la ughwiyannahum ajmain. Étudiants yi ne ko illa ibadaka minhum almuxlasin, illa ibadallah alladina axlasahum allahu subhanahu wa taala. Ah waaw, ndeysaan. Bu ko defee mi ngi noonu. Afa aminu makrallah fala yaamanu makrallah illa alqawmu alxaasiruun, illa alqawmu alxaasiruun. Ci laaye ji Yàlla jàngale ci loo xam ne ku ko saxoo texe ba faw, muy être modeste, bañ a gis sa bopp ci dara, ndax defoo dara, munoo dara. Dafa am benn bindkat, benn shaa'ir bu waxoon ni laqad kuntu dahran qabla an yukshafa alghita yaxaaluka anni daakirun laka daakiru falamma tajalla alleylu asbaxtu shaahidan bi annaka madkurun wa dikrun wa shaakiru. Hakay ni nee na bi voile bi disparaître gul, bi voile bi dañagul, dama jàppoon ni man maay def effort, maay jaamu Yàlla, maay nangam nangam. Waaye bi toile bi dañee, xam naa ni dëgg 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 yow sunu boroom yaay aji yaay œuvre, yow la ñuy œuvre jëm ci yow, te jëmmi ouvrage bi yow la. Naka dhaakirun wa dhikrun wa shakirun, bi annaka madkurun wa dhikrun wa shakirun. Yow yaay kiy tudd, yow la ñuy tudd, te yaay tudd gi ci jëmmi boppam. Kon lépp yow la. Waaw, ma waxada alwaxidu min waxidin id kullu man laxadahu jaaxidu tawxiduhu iyaahu tawxiduhu wa naxtu man yanutuhu tawxidu. Waaw, kenn wéetalu ko, kenn kenn kenn. Am wéetam mooy lam mooy ak wéetalam rek moom. Waaw, képp ku ni da ngay wéetal Yàlla ne weddi nga loolu nag, xëy na lu xaw a diis la, waaye lu wér la. Tawxiiduhu iyaahu tawxiiduhu wa naatu man yanxutuhu laaxidu. Tawxiidam mooy tawxiidam, nam def boppam, loolu rek doy na. Kon lépp moom la, dara amut, dara amut. Kon Yàlla dugal ñu ci boppam. Ok, comme xam nga dara amut, bul jéem a créer dara te bul naagu ci yërmandeem. Encore une fois, fala yaamanu makrallah illa alxawmu alxaasirun. Bokkul ak nag wala tay asu min rawxillah, wala tay asu min rawxillah. Kooku dafa mel ni ay maanaam lii contraire bee la ci waxin. Wala tay asu min rawxillah, loo doy waar doy waar doy waar doy waar, bul rëye sukk ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala, jégglu ko te xam ni nun nit taqe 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 mën na laa jéggale noonu, ndax yërmande ji tàmbalewul fenn, yemul fenn. Bu ko defee yow mi nga xam ne tamit xëy na yaa ngi góorgóorlu, bul ci gis dara.
Ndax loo ci gis mu bàyyi ko yow. Waaw, dayoo la nag, grade la, martaba la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kenn mënu koo may boppam, Yàlla rek moo la ciy dimbali ci dooley sang bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barkem moom, ci barkem, ci barke sang bi alayhi afdalu salaatu wa taslim. Mi ngi noonu. Kon jamono bu nekk rek ñuy bàyyi xel, ñuy bàyyi xel. Loo mën a mën a julli, loo mën a mën a woor, loo mën a natt azaka, loo mën a def ci lu baax, mboolem yu baax yi boo boole woon di def yépp, jàppal ni defoo, wallahi defoo lu mu mën di doon nag. Kartan ga nga ca am, ndimbal la nga ca am, pouvoir ba di ko def, pouvoir ya nga ci am ba di ko def, kooku grâce la bu bàyyi ko ci Yàlla, mu sagale la ko ngir nga jaamu ko. Loo mën a mën a julli, Iblis la dàqoon a julli. Jaamu Yàlla goo man, Iblis la ko dàqoon. Yeggoon na ci martaba boo xam ne kenn xamul lu mu doon, waaye ba mbir ma ñëwee, mbir ma ñëw na, ba mu defee la muy def, Yàlla def na la muy def. Kon naagu ëpp naa, ëpp naa def, ëpp naa def. Naagu moom dafa teel lool te ëpp a def. Man jàpp naa bu ñu la nee àjjanaa ngi nii sax, naagu ëpp naa def. Waaw, ndax ki taal sawara fee, taal àjjana fee, bu ko neexee jël àjjana soppali ko sawara de, bu ko neexee jël sawara soppali àjjana, dara ci moom. Yàlla dara tënku ko, dara tënku ko, dara. Kenn tënku ko, lenn tënku ko, fenn tënku ko, kenn nag lenn ak fenn, kenn tënku ci buur bi subhaanahu wa taala. Li mu bëgg a def rekk lay def, amul benn compte bu muy rendre personne. C'est ça, léeg-léeg série télévisée yi di nga ci gis loo xam ne gaa xëy na pom yi bari na, waaye léeg-léeg di nga ci gis loo xam ne équation sax lay def, waxu dëgg boo xam ne. Ngeen baal ma, keroog damay seetaan ñànku ñànku, mu mel ni ki mbokkal film bi, yaakaar naa papa ji, baayam moom ak ki ñuy wax Dukure, ñu toog, papa ji di jàmbat soxnaam su mu ñàkk, soxnaam soo xam ne xëy na daf ko sori, dafa faatu, xëy na bi mbiri koor gi tàmbalee yooyu mu fàttali ko di jooy, mel ni ku xaw a saalit, muy ñaxtu di ñaxtu, ñu naan ko gëmal Yàlla, lu nekk mu dugg ca, mu commencé nag mel ni di waxee waxin wu xaw a doy waar. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel ci série yi ñuy def, maanaam ci wàllu Yàlla buñ ci fo, Yàlla xamul fo, déedéet, ci wàllu Yàlla buñ ci fo, buñ ciy fowati, loolu amul solo te mën naa yàq lu baree bari. Waaye réponse bi ñaa ngi ko joxe boobu mooma ñor lool, ba tax na dama ciy xalaat, Yàlla xam na ko, bi ma ko seetaanee yàgg na, waaye dama ciy xalaat, ndax mi ngi wax di joxoñ Dukure naan ko bu ma waxati ay waxu mel nii dafay indexé suñu borom subhanahu wa taala ci loolu. Loolu it du lu ñuy cautionné, bàyyi leen ci xel, loolu mbirum Yàlla nañ ci génne. Waaye ñànku dafa wax wax bu am solo, dañu ko say sawaay te ngaa bank sa baaraam boobu bala mu koo damm, bank sa baaraam boobu bala mu koo damm, pour wax la ni la Yàlla lii mu def nii ngay kaas naan nangam nii la waroon demee nangam nangam ba mu naqari la, mën na caa teg leneen lu gën a metti te dara nga ci mënut, amul benn compte bu mu lay rendre. Maanaam loolu la ko ñànk wax, dañu ko te ngaa damm sa banque sa baaraam boobu bala ma ko cee teg. Waaw, loolu rek moo ci nekk. Moo tax il s'en fout ci ay décision am, li mu bëgg rek lay def, te li mu bëgg boo ko xamee ba xam ko mooy li arrangé nit ki, waaye nit ki moo xamul. Li Yàlla bëgg moo arrangé nit ki, waaye nit moo xamul. Waaw, démb rek maa ngi waxtaan sama benn wëllëre, mu laaj ma dégginu nan nga déggee fa'aal lima yurid.
Fa'al lima yurid. Bu ko defee ñu naan suñ borom li ko neex lay def, d'accord, mais suñ borom fa'al lima yurid bokk na ci ay dégginam. Kenn ku ci nekk li nga bëgg la la Yàlla defal. Kenn ku nekk da ngay Yàlla day lay bàyyi ba xool li nga bëgg yow lu mu doon, mu defal la ko. Parce que li nga mënul lépp defal na la ko, li nga mën lépp du la ci defal dara. Kon yow yaay orienté sa bopp ni man lii laa bëgg, bu ko defee suñ borom fekk la ca. Du caagéen nag da ngay bëgg lu safaanu mu ñëw di la ko defal, déedéet. Bu boobaa day neutre, waaw, day neutre. La nga bëgg am na ku ko man, xëy na Iblis moo ko man, nga ànd ci ak moom. Waaye waxtu woo bëggee lu baax mu ànd ci ak yow. Dafa démocrate, yaakaar naa traité nañ te mu démocratie, dafa démocrate ci loolu. Ndax li leen leeral aaya boobu mooy imma shakiran wa imma kafuran. Imma shakiran mu ànd ak yow, imma kafuran ah génn nga ci mbiram, Iblis ñëw. Woowul Iblis ni ko demal, Iblis moo xam ni yow mi élément wam nga. Loolu rek moo ci nekk. Kon fa'al lima yurid, nit ki mooy xool li mu bëgg, orienté ci boppam, Yàlla dimbali ko ci. Kon mi ngi noonu, ñu bàyyi xel loolu, xam ni Yàlla amul benn compte bu muy rendre à personne. Ndax it lay solo am ma yefal hum yusaluun. Xam naa wax ji xaw na minutes yi mi ngi épuisé. Bu ko defee ñu tàggatoo rek te ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu gën ñu defal sutura, gën ñu defal tawfiq. Lii ñu tàmbali woon ci début koor gi muy liggéey boo xam ne sàkkuwuñ ci lu dul ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala ak reconnaissance yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom rekk lañ ci soxla, te loola mooy nit ñi jariñoo ko, donte benn baat la nit dégge ko fi mu jariñ ko, man koo jariñ digganteem ak boroomam, digganteem ak àdduna ci li ci soxal boroomam subhanahu wa taala. Loolu rek moo taxoon ñu ciy sonn di ci def suñuy waxtu, ndax it am njàng la ci noonu, am njàng la moo xam ni dañ doon jàngal suñu bopp, ñu gis ni mën nañoo jàngal suñu bopp en même temps ñu jamaale beneen picc. Bu ko defee kon ñu jàng te jéem a jàngale, donte am nañ inaptitude bi, mënuñoo jàngal kenn, waaye li ñuy pousser rek ñaari ñaari dañ koy wax lu bari mooy sang bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, mission mënuñu cee bañ a participer, waaw, ndax moo ñu ko digal, moo ñu ko sant, lépp luñ ci wax it dañ ko koy seedeel ci kanamu suñ borom subhanahu wa ta'ala. Nit nag dafa imparfait, te ku imparfait mënoo def lu parfait. Xëy na waxin yiñ ci waxe ak propos yiñ ci tenir léeg-léeg dina neex kii, léeg-léeg mu naqari kii, léeg-léeg nangam. Bu boobaa ñu xam ni du waxi Abubakrin, du waxi tamit waajuram, du waxi waajuru kenn, waxi Yàlla la subhanahu wa taala, waxi Seydina Muhammad la alayhi salaatu wasalaam. Liñ ci sant Yàlla rek mooy bi ñu tàmbalee ba léegi lépp luñ fi wax dañ koy delloo ci alquranul karim, wala ñu delloo ko ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala ñu wax la selon dégg neen ci am te mu dëppook te ñu jàpp ni dëppoo nag dégg ni alquranul karim, dégginu wi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale te mu joxe ko. Kon bu ko defee loolu rek moo ci nekk, ñuy baalu àq ñëpp, di baaluwaat àq ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañu doon leen suturaal, doon li ñoo tawfiqal, doon li ñoo dimbali ba lii ñu doon def muy xéewal ak yërmande ñu sotti ko ci àdduna bi yépp yépp yépp, bu kenn des, ndax Yàlla mën na ko te ci yéene la koy aj, te moo xam yéene yi, moo xam bëgg-bëgg yi, moo xam intention yi. Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla di dolli sutura, yal na Yàlla may fan wu gudd ba weeru koor wii nga xam ne ñu ngi ci woon di ci jaamu Yàlla ragbatan fi li wajhihi, ngir jëmam ji, Yàlla na ko suñ boroom nangu te ful ko Mu yor ñu ba weeru koor dikkaat, ba ay weeri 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 koor dikkaat, ñu am at yu baree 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 bari yoo xam ne daanu ko feesal ak jaamu Yàlla subhanahu wa taala, daanu ko feesal ak sàkku ngërëmam. Yàlla nañu gërëm, Yàlla na gërëm ñépp. Bu ko defee kon weer wi mi ngi dem, waaye jaamu yàllaat mi ngi fi. Ñu gën ci bàyyi xel, ñu gën ci bàyyi xel. Léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la nit ñi moom bu weeru koor jotee rek la ñuy jaamu Yàlla. Loolu la tax ñuy feesee jàkka yaag loolu Yàlla moo ko xam. Léeg-léeg maandu dafay baax ci yenn yi, ndax it weeru koor dafa bokk ci ay spécificité am, mooy bu ñëwee du bàyyi kenn ci kaw suuf lu mu yóbbu la àjjana doo ko dem. Waaw, Yàlla nag moo bind nit, xam na nit jugement bi ci ñenn ñi def naan Yàlla du ko nangu ak nangam, kooku nañ ci teey, nañ ci bàyyi xel. Yàlla li tax mu def weeru koor xam na ko, xam na ko, xam na ko. Kenn ku ci ne da ngay gis ni tubaab bii sax léeg-léeg mu def jekk ba ci yàgg def bonus, moo xam ci wàllu gu mën di doon, tax ndax ñëpp yemunu. Am na koo xam ne bu bonus amul pour mu am li mu bëgg mën naa jafe, mu def bonus kooka mën caa amaale. Yàlla ci xareñam mën na fexe ba benn weeru koor dugal ñëpp aljanna. Waaw, te loolu texte yi leeral na ko. Waaye nag loolu duut ñi dañuy cautionné ni da bàyyil jaamu Yàlla, bàyyil ba koor rek ngay jaamu Yàlla, cautionné wuñ loolu. Waaw, waaye daal pour wax ni maandu léeg-léeg dafay baax ci yenn propos yi ñuy tenir, ndax Yàlla rek a xam, Yàlla rek a xam, Yàlla moom rek a xam. Waaw, kon nag Yàlla nañu xamal ci xam-xamam ba, laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Moom daal xam naa ni lu jiw a jeexul jógu fa, te lu nu yooyu tàggoo. Am nañu mbégte ci ànd gi ak safoo gi ak bàyyi gi xel gi. Yàlla nañu suñu borom doole suturaal, Yàlla nañu doole suturaal, Yàlla nañu suturaal te bàyyi noog suñuy xel, yokk suñu xam-xam, yokk suñu yitte, yokk suñu jàmm. Mën na lépp, Yàlla nañu ko defal ci dooley sang bi alayhi salaatu wasalaam, ki ñu amul kudul moom, waaw, ki dox suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala, ki ñu defal lépp, ki ñu may lépp, waaw, ki ñu dimbali ci lépp. Yàlla na suñu borom julli gën di julli ci moom, Yàlla na suñu borom gën di julli ci moom, Yàlla na suñu borom gën di julli ci moom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.